Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, maa ngi nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant. Man la Alhaji Mohamed Sidibé, nekk fi Tëngéej ci Rufisque, su ginnaaw jumaay Tukulóor, Kër Njaago yi. Maa ngi faje feebar yu bari yi nga xamante ne bari na ci askan wi actuellement di sonal askan wi. Mi ngi mel ni feebaru hémorroïde wala feebaru siti wala feebar bu ñuy wax léegi néew kàttan si wàllu sëy, wala ñi nga xamante ne dañu amee fibrome, wala ñi nga xamante góor yi nga xamante ne dañu amee soppis. Waaw, mais en tout cas façon feebar yi ñu mën a fajoon, nit ki bu amee jàngoroom dafay ñëw ñu xool ko, ñu mën a xam ban jàngoro la am, si lañu ko wax mën nañu ko faj am déet. Parce que li may jëkk mooy man ku fi ñëw dama koy xool, su fekkee mën naa ko faj ne ko mën naa ko faj, su fekkee mënuma ko faj ne ko mënuma ko faj. Maa ngi fii Tëngéej ji si ginnaaw jumaat Tukulóor, Kër Njaago yi. Numéro téléphone yi di 77 675 75 12, 77 675 75 12, wala 70 878 78 12. Képp koo xamante ne am nga feebaru hémorroïde, hémorroïde buy nobb la wala hémorroïde buy génn la, nga ñu jóg ñëw ñu xool ko, ñu mën a la ko faj incha allah. Feebaru hémorroïde am na, bokk na ci yu koy indi, bokk na ci lekk yi, bokk na ci toogaay bu gudd. Képp koy gis yaa ngi faral di seere, biir bi di seere, di jël air, di ballonné, comme di jooy, comme di jooy, di kurkuru foo toll, xam ne yaa ngi commencé am feebaru hémorroïde. Hémorroïde bi foo toll biir bi day seere, di jar air, di ballonné, wala boo lekk du gaaw a res. Loolu yëpp hémorroïde moo koy waral, commencement hémorroïde bi la. Wala ngay santi na yaram bi day tàng, jàppan digg bi, wàccee suuf tànk yi, suuf tànk yi di tàng, wala muy ruuxu, xam ne yooyu hémorroïde moo koy waral. Mais bu neexee la, képp koo xamante ne am nga hémorroïde, boo fi ñëw incha allah rabbi, bu neexee la dañu la koy fajee ba mu wér incha allah. Soit hémorroïde buy nobb la wala hémorroïde buy génn la, parce que hémorroïde boo ko amee da nga war a jóg gaaw a faju ko balaa mu nekk hémorroïde buy génne. Parce que hémorroïde buy génnee nekk na ñaari façon ba ñetti façon. Am na ñoo xamante ne bu ñuy demee wana dañuy saigner, muy génne deret. Am na ñoo xamante ne nit ki bu fu muy demee wana dafay génne ay picc yu sew, ay tàpp yu sew. Yooyu xam ne hémorroïde buy nobb moom moo commencé nekk hémorroïde buy génne. Léegi su dee ba muy yàgga mu commencé di génne deret, wala buy demee wana mu commencé ginnaaw bi mu génnee foog mu jël loxo di ko delloo. Loolu yëpp xam ne genre hémorroïde buy génne la. Mais li may wax daal mooy nit ki ku amee feebaru hémorroïde, bul am ñaari xel, bul kersa bu ma la jàpp, nga ñëw ñu xool la, ñu mën a xam ban façon hémorroïde la, ñu mën a la ko fajee ba nga tàggoo ak moom incha allah. Parce que hémorroïde bokk na ci feebar ñi nga xamante ne su dem ba yàgg dafay joxe nit ki problème néew kàttan si wàllu sëy. Parce que am na ñoo xamante ne bu ñu amee hémorroïde day tax maniw bi mu oyof, day tax awra bi du faral di delloo, buy sëy di gaaw a jot boppam. Yooyu yëpp hémorroïde daf koy def. Mais képp koo xamante ne am nga hémorroïde, ñëwal fii Tëngéej ji si ginnaaw jumaay Tukulóor, Kër Njaago yi. Fii laa nekk chaque jour 8 heures ba 18 heures incha allahu rabbi. Ku ñëw dañu lay xool, lépp li ma mun dama ne la mën naa ko, su fekkee mënuma ko ma ne la mënuma ko. Man noonu laay liggéey. Siti am na, bokk na ci nga xamante ne yaram bi day faral di xasen, wala parfois mel ni dafa am luy dox si biir yaram bi, loolu siti moo koy waral. Wala suuf tànk yi mu ngi tàng di ruuxu, Loolu yëpp siti moo koy. Am na ñoo xamante ne seen suufu tànk bi, tànk yi dafay sedd, mel ni glace moo si nekk. Fekk loolu yëpp genre siti la, parce que siti mooy day jàngoro yi. Képp koo xamante ne am nga siti wala am nga hémorroïde wala am nga néew kàttan si wàllu sëy, boo fi ñëwee incha Allah rabbi da nga si am résultat incha Allah rabbi si ginnaaw Yàlla, parce que Yàlla ay faje doomu aadama moom sabab rek la ñu day def. Voilà, léegi am na genre soppis, soppis wàllu góor yi la, parce que soppis bi ku ko am dangay gis góor yi nga xamante ne parfois seen kanam day faral di tàng wala muy tooy wala mu dafay di xasan di am xeet, wala buy tuur ndox bu pare dafay génnee comme ndox bu ratax mel ni maniw, mais du maniw. Yaa ngi ne loolu yëpp soppis moo koy waral. Loolu nit ki boo ko amee, am na ñoo xamante mën na leen tere pour am doom, mais nit ki bu ko amee na ñëw ñu xool ko, ñu mën la ko fajoo. Mais am na ñoo xamante ne su dem ba yàgga dafa liñ joxe problème wàllu maniw, muy yàqu maniw bi, wala nit ki buy sëy muy gaaw a daanu. Loolu yëpp feebar soppis daf koy def. Am na ñoo xamante bu ñu amee soppis sax, bu ñu ànd ak seen jabar boo xamante ne amul benn feebar, mën na leen ko wàllu feebaru soccet, mel ni genre infection lay commencé, kanam bi du faral di génnee comme ndox bu weex, wala parfois yaram bi du di faral di mel ni dafa luy dox si biir yaram bi. Loolu nga xam ne soppis bi mooy commencé ci yaram bi. Léegi su dee ba muy yàgga mu jox la néew kàttan si wàllu sëy, booy sëy di gaaw a jot sa bopp wala ngay gaaw a daanu, boo daan dootuloo mën a sëyaat. Loolu yëpp xam ne feebaru soppis daf koy def. Mais bu neexee la moom ku fi ñëw dañu la koy fajee ba nga tàggoo ak moom incha Allahu rabbi. Waaw, maa ngi fi Tëngéej ji si ginnaaw jumaa Tukulóor, kër Njaago yi, 8 heures ba 18 heures incha Allah. Képp kuy ñëw bu la neexee mun ngaa woote si numéro yi ma leen di jox ni mooy 77 77 675 75 12 wala 70 878 78 12. Tëngéej la si ginnaaw jumaa Tukulóor, kër Njaago yi. Képp koo xamante ne am nga feebar yu ma leen wax nii, mun ngaa jóg ñëw ñu xool la ko. Tëngéej la si ginnaaw jumaa Tukulóor, kër Njaago yi. Léegi am na ñoo xamante ne bu ñu amee siti, siti bi mun na dem ba jur leen jàngoro boo xamante ne mun na tax ñi amee problème règle. Nit ki bu amee problème règle mun na dem ba egg foo xamante ne du règle bi day dagg, wala buy gisee règle dafay métti, wala daf koy joxe biir bu métti, suufu naq bi di faral di métti. Loolu yëpp feebaru siti daf koy indi. Mais nit ki bu amee problème règle su dem ba mu yàgga daf koy def fibrome, parce que règle bi buy ni nga xamante ne day des ci biir, su desee ci biir dafay egg foo xamante ne dafay dëjaloo, biir bi du funki mel ni ku omb, mu dem ba mu yàgg mu reesuwaat. Parce que loolu su ko defee rek nga xam ne nit ki dafa am fibrome. Léegi bu commencé nekk fibrome rek, règle bi dafay arrêté, dutul gisaat règle. Léegi loolu moom en tout cas daal ku am sa jàngoro mu ñëw ñu xool ko, parce que kenn du mën a wax ne mun ngaa faju jàngoro te xamoo jàngoro bi fu mu jógee wala fu mu toll si yaram bi. Moo tax man ku am feebar bi da ngay ñëw ñu xool la ba pare ñu wax la mën nañu ko wala déet, parce que man li ma mun laay def, li ma mënul ma ne la mënuma ko. Koo xamante ne am nga feebar, xam nga feebaru infection mun na tax nit ki mu am jigéen mooy amee problème règle, mooy soccet, mooy infection yi, mooy ni nga xamante ne dañu amee problème règle yépp, infection moom moo leen koy commencé. Léegi infection bi dafay commencé si ku góor ki bi nga xamante ne dafay amee néew kàttan si wàllu sëy, wala bi nga xamante ne kanam bi day faral di tooy di génne comme ndox bu ratax. Loolu su ànd ak jigéen rek daf koy wàllu infection bi. Léegi su ko wàllu rek dafay amee biir bu métti, wala fu mu toll yaram bi di tàng, mel ni dafa am luy dox si biir yaram bi. Léegi buy tuuru ndox bu pare day sentir ne saw bi dafay desuwaat wala muy génne comme ndox bu ratax. Loolu yëpp feebaru hémorroïde kii bi, feebaru infection bi moom moo koy waral. Léegi bu neexee la moom boromam bu fi ñëwee dañu ko koy fajoo incha Allah rabbi ba mu tàggoo ak moom incha Allah. Képp koo xamante ne am nga sa feebar, bul si am ñaari xel. Nit ñi xam nga nit ñi nga xamante ne Am nañu problème fibrome ba egg foo xamante ne mënuñu am doom. Bu neexee lam bu ñu fi ñëw moom dañu leen ko fajee ba ñu tàggoo ak moom. Wala ñi nga xamante ne dañu amee néew kàttan, mais néew kàttan boo xamante nit ki judduwaale ko ak moom, daf ko judduwaale, loolu man duma ko faj. Mais loo xamante ne dafa dab nit ki, bu neexee lam bu fi ñëwee danañu ko koy fajee ba mu tàggoo ak moom incha allahu rabbi. Wala nit ñi nga xamante ne dañu amee problème bët moom ku amee cataracte wala dafa am myope wala début cataracte la am, dafay ñëw. Bu nekkee cataracte moom dañu koy fajee dans 5 minutes moo gis. Am na ñoo xamante ne glaucome la, mais man duma faj glaucome. Mais nit ki nga xamante ne dafa amee cataracte bu ñëwee dañu ko koy fajee. Bu fekkee myope la am dañu koy traité ba mu deñ bu neexee Yàlla incha allahu rabbi. Am na yeneen yu góor yoo xamante ne comme diggante ñaari tànk yi dañuy faral di tooy di xasan, yooyu yëpp feebaru soppis bi moom moo koy waral. Mais am na ñoo xamante ne bu defee loolu ba muy yàgg day ñëw buy tuuru ndox day faral di génne comme maniw bu ratax, maanaam ndox bu ratax boo xamante ne du maniw la, mais soppis bi moom moo koy waral. Mais am na ñeneen góor yoo xamante dañu ko am ba pare, mais dañu koy wàllu seen jabar wala jigéen bu ñuy àndal dañu koy wàllu. Parce que boo infection lay doon, parce que boo ànd ak jigéen boo xamante ne amul benn feebar, bu ànd ak moom rek da nga koy wàllu soppis bi. Léegi bu amee soppis bi moom mooy jigéen ñi ngay gis ne dañuy faral di am perte blanche bu bari, ñu dem ba egg foo xamante ne kanam bi day faral di xasen wala muy génne comme doox bu weex, muy am xeet wala muy tooy, fekk loolu dafa commencé amee soccat bi. Léegi su dem ba yàgg rek buy gis règle bi dafa koy sonal, bi daf koy joxe biir bu métti wala suuf naq bi muy métti. Loolu yëpp xam ne feebaru kii la, feebaru infection bi moom moo ci dugg. Léegi su dem ba ci jouer ci règle bi rek ne mooy jigéen yi nga xamante dañuy waar a gis ci règle comme 6 jours, dañu koy gisee 3 jours 4 jours muy dagg bu mu egg foo xamante ne dafay arrêté carrément. Su arrêté carrément mu commencé nekk fibrome. Mais bu naa xel moom ku amee sa jàngoro boo fi ñëw daal dañu la koy xool, ñu mën a xam fu mu toll ci yaram bi, ñu mën a xam ndax benn garab mën nañu ko faje wala traitement la ñu lay def. Su boobaa ñu mën a la wax li ñu la koy fajee. Moo tax ku am jàngoro nga ñëw ñu xool la ko, bu ñu la ko xoolee ba pare ba ñu xam ban façon la, ñu mën a la wax ñaata ngay fay pour ñu fajal la ko incha allah rabbi. Mais li tax ma bëggoon ko amee jàngoro mu ñëw mooy man li ma mën laay def, li ma mënul dama ne la mënuma ko. Yaa ngi dégg, bokkuma ak ñi nga xamante ne loo ñëw ñu ne la waaw, loo ñëw ñu ne la waaw, de man duma def loolu. Li nga xamante ne mën naa ko dama ne la mën naa ko, lu ma mënul ma ne la mënuma ko. Ku amee sa feebar doxal ba ñëw fii Tëngéej ji si ginnaaw jumaa Tukulóor Kër Njaago yi, 8 heures ba 18 heures maa ngi fii incha allah rabbi. Képp koo xamante ne am nga jàngoro moom bul si am ñaari xel. Feebar yi ma leen wax ni ñoom laay faj, à part loolu duma ko faj. Voilà, mais képp koo xamante ne am nga lu la des leer, mun ngaa woote ci numéro yi mooy 77 675 75 12 wala 70 878 78 12. Voilà, te fii Tëngéej ji la si ginnaaw jumaa Tukulóor Kër Njaago yi. Képp koo xamante ne am nga problème bët bi cataracte la wala bët bu lëndëm la wala bët yi nga xamante ne nit ki bu xoolee naaj bi daf koy jëm wala bu xoolee lumière daf koy jëm, loolu xam ne maanaam cataracte bu ànd ak tension moom moo koy waral. Yaa ngi dégg, mais nit ki boo amee problème bët, bëgg naa nga ñëw ñu xool ko ba pare ñu mën a xam ban façon problème la ba pare. Yaa ngi dégg, parce que bu nekkee cataracte boo xamante ne dara nekku ci, dara laalu ko, dañu koy fajee dans 5 minutes moo gis. Mais am dafa am cataracte, am myope, am début cataracte, am glaucome. Mais koo am képp koo xamante ne am nga glaucome, man duma faj glaucome. Loo xamante ne wàllu cataracte la wala bët bi dafay lëndëm wala dafay xasan wala dafay myopie wala dafay café, loolu bu ñëwee dañu ko koy fajee ba mu wér incha allah. Mais affaire glaucome man nekkuma ci, parce que man li ma mun laay def. Loo xamante ne mënuma ko damay wax nit ki carrément lii mënuma ko. Yaa ngi dégg, parce que alal moom na àdduna moo neexana mais du mujj. Lépp li ma mun ne la mën naa ko, loo xamante ne mënuma ko ma ne la mënuma ko, man noonu lay def. Léegi maa ngi nuyu suñu mbokk yi yëpp, suñu kilifa yi, suñu kilifa diine yi, suñu kilifa day, maa ngi nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant, di leen baalu ak, parce que wax boo ci nekkee Mun ngaa wax loo xamante ne baax na, mun ngaa wax loo xamante ne baaxul te doo ko yëg. Moo tax maa ngi baalu ak suñuy kilifa yi yëpp, suñu kilifa diine yi, suñu kilifa aada yi yëpp. Maa ngi leen baalu ak di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
عليك صلاة.